Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal, ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send, soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Xibaar yi lu ciy gën a fës bokk na ci lu tukkee ci mbas mi: 334 doomi aadama ñoo dolleeku ci lim gu ko fi jot a am, 128 dolleeku ci lim gu ñu jot a faj, ñaar dal di dolleeku ci lim gu si jot a ñàkk seen bakkan. Tey ci altine ji, chauffeur tata yi dañoo xëy rek fay seeni ay oto, dal di banque seeni ay yoxo. Bus aftu yi nag 2 fan la ñuy grève. Lan moo waral seen grève boobee wa illaa lan moo ko wundu? Dinañ leen ko xamal ci le jotaayu ba xibaar. Daal dinañuy am ay xibaar ci drame conjugal bu am ca Bounkiling depuis àjjuma ba ñu génn. Ku ñuy wax Dieynaba Sané dal di faat borom këram laata muy demal boppam gendarmerie. La mu fa xamle yëpp dinañ leen ko xamal ci yile jotaayu ba xibaar. Danañu addu tamit ci litige foncier bu taxoon rek jàppante wu métti am ca diwaanu Yoff. Seydina Issa Laye daal dinay rek am lam ca xamle ci mbirum rek aéroport bu Yoff ba suuf sa nu ñu ko daggat daggatee ak rek ñan la ñu ko jébbal, lépp daal dina koy xamle. Bougane Gueye Dany kontaanul benn yoon ci njiitu réew mi Macky Sall, rawatina système am bi. Njiital Gëm Sa Bopp bi nag, ca meeting ba nga xamante ne ni mi ngi ko doon amal ca boulevard Ndoyeen la daal di rek xamle li nga xamante ne ni moo ko métti ci mbirum koppar ba nga xamante ne ni dañuy naan moom la war a joxe. Xibaar bu tiis te nakari daal dinay tàbbi ci ministre d'État Augustin Tine gannaaw ba doomam bu jigéen génne àdduna. Couple présidentiel bi sax doxantu woon nañ fa ngir jàll ko si li ni mel. Semaine bële ñu génn, ñoo ngi jot ab rumeur buy wër ci réseaux sociaux yi, ñu si xamle di procureur de la République Serigne Bassirou Gueye daa tawat ba ñu ko évacuer bitim réew, te it dañu koy waaj a dàkk. Ki nga xamante ne moo di ndeyu mbili gi indi na ci ay leeral. Wally Ballago Seck ay plainte la xaatim jagleel ko rek ñuy naan day promouvoir wàllum góor jigéen. Moom nag jox na sax kii di oustaz Makhtar Sarr plainte. Li ni mel tax ba Serigne Babacar Sy Abdou daal di si addu rek di soutenir kii di oustaz Makhtar Sarr. Waaye itam Iran Ndaw moom it daal dina ji rek dox ay jéego ci li ni mel, ba sax am na ci la mu ca bëggoon ci ndimbalu ba soxna ay dara soxna Wally Ballago Seck. Dinañ leen ko gën a yaatalal. Ajuma ci ngoon, Walfadjri tàngoon na jip gannaaw ba fa xuloo bu métti jibee woon ci diggante chroniqueur bi di Mame Birame Wathie ak Arabi Niass, juste gannaaw émission Penco bu ñu dalaloon Ahmed Khalifa Niass. Ana lan moo fa sababoon boobule xuloo? Dinañ leen ko xamalit. Xibaar bu nakari daal dinay tàbbi ci Adamo. Moom nag ab convocation la ñu ko yóbbul ba fi mu ne nii rek dafa war a wuyi ji 19 ci weeru juillet bu 9h jotee. Ana lu waral ñu daal di koy jébbal ab convocation? Dinañ leen ko xamalit. Procureur de la République daal dinay joxe suite judiciaire ci plainte El Hadj Ndiaye bi ci mbirum sàcc ba fréquence buy wutale 2STV ak télévision Futurs Médias. Loolee yëpp bu yembe daañu ci toftal xibaaru tàggat yaram, doore ko mbirum làmb laata ñu koy tëjee ak mbirum football. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, ngeen taaxir lu nees tuut rek gannaaw bàkk bi ñu daal di àndaat ci yaatal wi. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuyu nañ leen, dalal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey, 2000 doomi aadama ak 25 la ñu testé, 334 ñoo ci positif, 127 yi dañ leen wàll, benn bi jógee bitim réew dugg si réew mi, 206 yi di ay cas communautaire. Bu weesoo loolu, 128 faj nañ leen ba ñu wër, dolleeku ci lim ga ñu jotoon a faj. 17 ci ñu amee tawat wi sonn nañu ba ñu nga sauvetage. Am na ñaar ñu ñàkk seen bakkan ci mbas mi nga xam ne ba mu ñu ganisee ba jamono ji may wax ak yéen, 40,000 doomi aadama ak juróom benn ak 509 doomi aadama ñoo ko fi jot a amee. Si ñoom ñooñee, 40,000 doomi aadama ak ñaar ak 436 faj nañ leen ba ñu wër, junney doomi aadama ak 196 ñoo si ñàkk seen bakkan. Jamono jile lu tollook 2,876 ñoo amee coronavirus.
Bi fii si Sénégal ñu leen si traité. Duñu gaaw a bàyyi si suñu réew mi lee di Sénégal di ci amal ñaari tabaski wala ñaari korité, comme ba ñuy door koor gi wala korité gi, ñaari tabaski moom mooy amit wuuteeg Comité national de pilotage transitoire pour le croissant lunaire bi nga xamante ne ni tabaski mi ngi koy amal àllarba 21 ci weeru juillet. Coordination des musulmans du Sénégal, talaata 20 ci weeru juillet la ñuy tabaski. Ba ñu séentoo weer bi àjjuma bale ñu génn, 9 fan ci weeru juillet, fii si Sénégal gisuñu ko fenn. Bu ñu sukkandikoo ci Coordination des musulmans du Sénégal, laata ñuy xamle si seen communiqué bi ne dibeer 11 ci weeru juillet mooy benn fanub weeru tabaski, ba tax na talaata 20 ci weeru juillet mooy doon tabaski. Comme nu ma leen ko junjee ci bopp xibaar yi, tey si altine ji chauffeur ba tata yi dañoo xëy rek fay seen ay oto, dal di banque seen i yoxo. Bus AFTU yi nag 2 fan la ñu fas yéene grève, di niki tey ci altine ji ak niki ëllëg si talaata ji. Kuréel gi nga xamante ne ni moom moo ëmb chauffeur si ak rek ñëpp ñay liggéey ci wàllum transport ak AFTU dañoo bëgg satisfaction ci seen ay doléance ci lu ñeel condition ya ñuy liggéeyee. Gannaaw ba ñu xam leen ni waxtu ya ñuy liggéey dafa bëri lool, dañuy teel a xëy, guddee wàcc, te nag lu ci gën a doy waar moo di amuñu benn contrat. Loolee la ñu bëgg mu dakk, ñu jox leen seen ak seen yëlleef, ba tax rek ñu xëy banque seen ay yoxo. Li ni mel nag clients yi yëg nañu ko bu baax a baax, ndax ñi bëri dañoo tardé tey yegg ci seen bërëbu liggéeyukaay, waaye nag borom kaar yi tamit porox ndollu nañu si dal di yokku seeni ay paas. Daal di nañuy am ay xibaar ci drame conjugal bu am ca Bounkiling depuis àjjuma ba ñu génn. Ku ñuy wax Dieynaba Sané moom moo dal di faat borom këram laata muy demal boppam gendarmerie. Bu ñu sukkandikoo ci témoignage yu njëkk yi, couple boobee dëkk ca Grand Dakar, di benn quartier bu nekk ca gox ba, dañu doon xuloo saa su ne. Àjjuma ci ay booru 13h, Lassana Sagna ak soxnaam si dañoo jotewaat. Ci noonee la ko Dieynaba jamee paaka, mu dal di rek ñàkk bakkanam. Ba mu janoo ko gendarme yi, soxna si doon daane rek légitime défense la, ndaxte borom këram gi tamit daa yoroon ngannaay ba mbir yi di am. Tey nag ci altine ji la ñu war a présenté Dieynaba procureur. Ñaari employé wu benn boutique buy jaay ay téléphone portable la ñu jam samedi bi ñu génn ci ay booru 13h30 ci benn centre commercial bu nekk ci réewum France. Bu ñu sukkandikoo ci élément yu njëkk yi, benn client moo doon contesté benn facturation gu téléphone am. Ci noonu la génnewee paaka ba noppi njëkk gaañ benn jaaykat ba, beneen jaaykat ba ñëw di si àddu, mu jam ko moom it paaka. Kenn ki ay atam toll si 18 moo ñàkk bakkanam, keneen ki ay atam toll ci 20, ñoo ngi ko yóbbu hôpital gannaaw ba mu nekkee ci état bu grave loola. Ñoom nag ci xol la leen waa ji jam. Ka leen jam nag nee nañu ab Sénégalais la. Ci centre commercial ba sax la ñu ko interpellé, di lu ministre de l'Intérieur dëggal ci Twitter. Benn policier wu BRI bu nekkul en service moom moo ko sax teg loxo si ndimbalu ba benn agent pénitentiaire hors service tamit. Agresseur bi ay atam toll si 62, nationalité sénégalaise la bu yor ay papier en règle. Leneen ñu dalal ko ca jàkkaarloo ñuy waxtaanee mbirum litige foncier bu taxoon jàppante wu métti am ca diwaanu Yoff. Seydina Issa Laye nee na ñetti collectif yi waxuñu ne rek ñu jox leen lu ëpp 800 hectares yëpp ci mbirum aéroport bi, te mbir bu yëngoo rek am na la ko yëngal, te suuf soosee nga xamante ne ni seeni ay maam ñoo ko mooma daf leen lew, ba tax na balaa ñuy dem di jéggaani feneen seen alal yooyee seeni maam moom, ñu gis ne ñoo ngi koy jox ay nit yoo xamante ne ni moomuñu ko, amuñu ca cër, tax ñu ne daal nañu waxtaan ñu jox leen la ñu ca mën a am. Ba loolu weesoo nag, Seydina Issa Laye ne lépp mi ngi nekk ci biir aéroport bu Yoff, toll ci 21 hectare, di rek 900 parcelles ya nga xamante ne nii nee na njiitu réew mi Macky Sall da koo dal di daggate ay parcelles jox ko rek waa këram. Guy Marius Sagna daal dinay xam le ni tuumal nañu ko ñetti yoon ba noppi tëj ko ñetti yoon si lu matul 3 at, ndax la ñu wone ni rek nu Macky Sall di doxalee ak ñamu àndal jaarul ci yoon. Ci noonu mu ne waroon nañu koo jàpp en flagrant délit ngir trafic de faux billets, waroon naa tudd Madiambal Diagne wala mu sant Ndour wala rek mu nekk membre APR, bu ko defee dinañu ko doon baal crime ya mu def yëpp. Ba loolu weesoo nag, mu yokk ci ay kàddoom ni pauvre Pape Ndiaye bu Walfadjri, pauvre Assane Diouf, pauvre Karim Xrum Xax, pauvre Guy Marius Sagna yu dul mës a bénéficier woo yooyu les faveurs, rax si dolli ñu leen di yóbbu bés bu Yàlla sàkk kaso ngir ay détails. Ba tax rek mu ne Macky nitu détail dëgg la. Ba loolu weesoo nag, mu ne projet bi un peuple la woon, un but, une foi, waaye nag ak président Macky Sall deux peuples la, deux buts, deux fois. Rax si dolli kumba am ndey la ak kumba amul ndey, ba tax nag ñuy wëyandi di xeex bi les système judiciaire. Bougane Gueye Dany kontaanul benn yoon ci njiitu réew mi Macky Sall ak système am bi. Njiital Gëm Sa Bopp bi ca Mbàkke ak Touba ci tournée politique ya muy def, daal dina koy xamle ci meeting am ba ca boulevard Ndoyeen. Ñu interpellé ko ci koppar yu takku ya ñu naan moom la war a fay. Bougane daal dinay leeral ni mësula manipuler benn centime bu état moom, laata muy xamle ni depuis atum 2017 dañuy wut daal nañu ko sërëxalee, te bu yàggul dara jox nañu ko benn redressement fiscal lu 2 milliards 400 millions. Ba noppi moom Bougane ne ñàkk jëriñu rek la xam lu ñeel nag ndax day samp ndëndëm ngir xëccoo mairie bu Ndakaaru. Bougane Gueye Dany bëgg a gusee rek tontu, ndaxte rek amul lenn lam ca xamle, waaye daal dinay xamle ni fief politique am Sénégal la. Xibaar bu tiis lool te nakari daal dinay tàbbi ci ministre d'État Augustin Tine, doom bu jigéenu directeur de cabinet politique njiitu réew mi Macky Sall di madame Ndione Rosine Ndewtine moo génn àdduna dibéer ba 1h du matin jotee fii si Ndakaaru niki àllarba 14 ci weeru juillet bu 15h30 jotee la ñu koy denc ca Fandène ci département bu Thiès. Ak xibaar bu métti bile, couple présidentiel bi di Macky Sall ak première dame dem nañu kër Augustin Tine jàll ko doomam ji. Pastef les Patriotes daal dinay consacré aux journée samedi bi yëpp ci lancement wu initiative am bii di Dooleel Sunu Aar ak seen slogan bii di "Patriote bu nekk benn peeru dàll bu suñu ay doomu réew defar". Ousmane Sonko, Birame Souleye Diop ak ñu bëri ci ay responsable parti bi dem nañu seeti ji artisan yu nekk ci mbeddu Ndakaaru yi. Ousmane Sonko si noonee seeti ji na ay artisan yu nekk Soumbédioune, Médina ak yeneeni gox ngir rek mën leen soutenir. Semaine bële ñu génn ñoo ngi jot ab rumeur bu wër réseaux sociaux yi, ñu si xamle ni procureur de la République Serigne Bassirou Gueye daa tawat ba daal dinañu koy évacuer bitim réew, waaye yemuñu sa, ndaxte nee nañ moom moomee dañuy waaj a tekki ndombal tànkam. Ndeyu mbilli gi nag daal dina si indi ay leeral ne mi ngi fii te mi ngi sant Yàlla, feebarul woon, demul woon fenn, dara jotu ko, te ba tey jii may wax ak yéen moom moomee di Serigne Bassirou Gueye moom mooy procureur bu Ndakaaru. Serigne Babacar Sy Abdou daal dinay apporter soutien wam kii di Oustaz Makhtar Sarr mu bokk ca ñu Wally Ballago Seck porté plainte. Ci waxtaan nag la xam leen ni ñoo ngi seetaan suñu noon yi ñu di fi def lu leen neex, te kii ñu plainte di Oustaz Makhtar Sarr, jullit yëpp war a génn rek ñu marche jubali capital laata muy naan nañu ko bàyyi wala rek lu xew ñoom la. Ba loolu weesoo, mu ne yërmande amatul, te nag nit ki da nga koy wax dëgg mu nangu ko wala mu bañ koo nangu, waaye nag dëgg gi daal nañu ko wax, ndaxte rek ñoo ngi nekk 95% wu musulman te amuñu benn kàddu ci l'islam, te loolee yëpp lu koy waral mooy rek ragal déet. Ba tax na mu ne kon nag nañu góorgóorlu taxaw ci li nga xamante ne nii moo di l'islam, fu mu rek yëngoo ñu bëgg koo toroxal, te ñàkk ànd yi rek moom moo waral li ni mel, te bu ñu joxul Alxuraan gëddëm, bu ñu si tënkuwul si lan dañuy tënk lu dul seytaane, te bu ñu ragalee nit ñeme Yàlla, fan lañu jëm ba kenn ñemeetu la sax wax nit dëgg fii si Sénégal. Ci noonu mu ne nag 11 ci weeru ut sax la Makhtar Sarr wala wuyu ji, ba tax daal mu ne daal na ca ñëpp jóg taxaw, ndax rek dee dee rek la. Ba tax na nag dee si ngor, dee ci diine, dee ci lislaam moo gën fuufa. Ba tax na daal suñu lislaam bu ñu rek jaralul loolee léppay manqué. Rax si dolli lislaamu Sénégal léegi lu jara seet la, lu jara wax la, lu jara bàyyee xel la, te daane nag ka koy def ak ka ñu koy def yëpp dañu leen war a rey, wala bu ëllëgee boo ñëwee Yàlla rey la. Ba tax daal mu ne diine dañu si tënku, te luy xew ci Sénégal newul rek li nga xamante ne ni day jëm ca kanam. Oustaz Iran Ndao àdduna ci lu Wally plainte Oustaz Makhtar Sarr ba tuur ca sax ay rongoñ, ne du seetaan mukk ci àdduna ñuy fitnal Oustaz Makhtar Sarr mi nga xamante ne ni diine rek ko ñor. Ba taxoon mu ne dina si dox ay jéego dem gis Wally Ballago Seck mu retiré plainte am, ñu bàyyi lépp mu sedd. Bu ñu ko nangulul, mu dem ñaan suñu borom mu nangul ko ko. Ci noonee nag soxna Aïdara daal dina woo Iran Ndao ba Wally sax jokkoo ci ak Iran. Ci noonee nag Wally xamal Iran ne rek nit ku mu mënti Yoon bu ñu lay waxal lu nekkul ci yow dina la métti, waaye nag comme dañu leen yar ci diine, pare na ngir deltu gannaaw ci la mu yóbbu woon fa nga xam ne doone benn oustaz Makhtar Sarr, gannaaw ba mu retiré plaintam ne donte waxoon na ne bu ko kenn ñaan njëkk, waaye nag bu demee ba ay kilifa diine yëkkati seeni ay kàddu di koy ñaan te muy doomu Sénégal, kon mënul lu dul deltu gannaaw. Mbébétub Iran ba nag Yàlla sottal na ko, waaye nag lépp ci ndimbalub soxna Aïdara di soxna bu Wally Ballago Seck. Juma ci ngoon, Walfadjri tàngoon na jip gannaaw ba fa xuloo bu métti jibee woon ci diggante chroniqueur bi di Mame Birame Wathie ak Arabi Niass, juste ba ñu amalee émission Penco bu ñu dalaloon Ahmed Khalifa Niass ba noppi. Bu ñu sukkandikoo ci suñu source, Arabi Niass moom moo interpellé chroniqueur bi ci anam ba muy doon addo ak Ahmed Khalifa Niass ci biir émission ba, di lu merloo tamit Mame Birame Wathie, tax ñu xuloo fa xuloo bu métti lool laata ñeneen ñi di ci intervenir ngir fay coow li, laata rek leneen di cay tukkee. Xibaar bu nakar yi daal dinay tàbbi ci Adamo. Moom nag policier yi daal dinañu koy yóbbul convocation ngir mu wuyu ji 19 ci weeru juillet bii ñu nekk bu 9h jotee ngir teewlu ko ci mbirum enquête bi ci lu ñeel violation ak yelleefu ay doomu aadama yu ñuy biral seeni ay image. Adamo nag def na vidéo ne nag bés boobee dina dem wuyu ji, live lay doon en direct, ndax du ragal te kenn mënu ko waxal la mu deful, kenn mënu ko sosloo te kenn tamit mënu ko waxal lu amul ba dugal ko ci kaso. Procureur de la République daal dina joxe suite judiciaire ci plainte El Hadj Ndiaye bi. Àllarba bale ñu génn, Ndiaga Ndour, rakku Youssou Ndour bi, interpellé woon nañu ko ba placé ko en garde à vue ca gendarmerie bu Faidherbe. Chef parquet bi nag daal dinay sàkku ngir ñu ubbi si ab information ba noppi jébbal dossier bi juge d'instruction huitième cabinet bu inculpé alxames directeur technique groupe Futurs Médias ak directeur Télévision Futurs Médias laata ñu koy placé sous contrôle judiciaire. Tàggat yaram, làmb laa koy dooree. Balla Gaye 2 daal dina ñibbi si Sénégal gannaaw ba mu nekkee ci préparation lu ëpp 2 weer ca INSEP bu Paris. Ba mu ñibbisee nag àjjuma ci ngoon, Balla Gaye yëkkati na ay kàddoom yi njëkk di xamle liggéey ba mu def ca capitale française bi ngir waajal combat wam ak kii di Bombardier, ñu war koo amal 31 ci weeru juillet. Mbirum équipe nationale bi lay ndar képpe xibaar yi ak déclaration Kara Mbodj bu am solo bi. Moom nag nee na yoon la sélection bi manqué ko ndaxte dafa bëgg réewam, te tey bokk na si ñu gëm ne Sénégal dina gagné Coupe d'Afrique 2022. Ba loolu weesoo, mu ne nag moom Kara sénégalais la, Sénégal mooy léppam, te normal na tamit mu nekk compétiteur. Laata muy naan mi ngi ci rukkam di liggéey te dinañu gis rek la nga xamante ne ni moom moo cay tukkee. Ngir lu ñeel nag fa mu teg kàddoom ya, Kara Mbodj nee na bu si njëkk mooy tey Sénégal am na joueur yi, ñaareel bi di dañu ko raté de peu, ñetteel bi di yaakaar na ni ak Kara Mbodj Sénégal dina gagné CAN bi.
Votre famille en Europe a l'habitude de vous envoyer de l'argent. L'application TapTapSend est votre solution. Depuis l'Europe, les frais sont fixes et ne dépassent jamais 2 euros. Au Sénégal, vous recevez directement l'argent envoyé sur votre portefeuille Orange Money et sans aucun frais de retrait. Grâce à TapTapSend, plus personne n'a besoin de se déplacer. Vos proches en France, en Italie, en Espagne, en Allemagne, en Hollande, Belgique vous envoient directement de l'argent depuis leur canapé et vous le recevez dans votre Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.